Asalaamaaleykum Ramifa, ñu ngi ni nii di leen dégluwaat bu baax a baax de leen waxaat dal jàmm si votre chaîne YouTube. Comme ni ngeen ko xamee, tey moom analyse bi si série Virginie la, parce que instant bi am na ñoo xam ne ba tey ñi ngi sikki sàkka ba xam saison 3 day am wala du am. Mais soo si bëggee xam dara, seetaanal vidéo bi ba mu jeex. Mais nag gars yi, tey analyse bi deux parties lay doon, muy Biggi ak papam ak diggante Tos ak Kati, ba xam Biggi ak papam ndax saison 3 bi su ñëwee Biggi dina dem a dem ba nekk mbër, wala saison 3 bi su ñëwee Biggi day bàyyi bëri continuer si jàng bi. Bu dee diggante Tos ak Kati nag ndax saison 3 bi su ñëwee ñoom ñaar dinañ dem a dem ba nekk wala ñoom ñaar duñ dem ba nekk. Kon gars yi, tey analyse bi noonu lay demee. Tey nag moom gars yi dina neex, dina neex trop trop. Tey moom dañuy béggante ak yéen, waaw, tey moom dañuy béggante gars yi kaf rek quoi. Te di wax ba ñu commencé vidéo bi, nga aimé vidéo bi, jàpp si rek aimé vidéo bi, bu dee abonné ko nga abonné. Kon gars yi, ñu commencé. Mais gars yi, analyse bi nañ ko commencé muy diggante Tos ak Kati. Non gars yi, diggante boobu moom dafa neex, dafa neex trop. Diggante boobu moom man moom daf maa neex te xam naa ni neex na ñu bëri, parce que soo xoolee ñoom ñaar seen diggante dafa nekk diggante bu jaxasoo, nekk diggante boo xam ni ni ba saison 2 bi commencé ba tey ñoom ñaar seen diggante instant bi kenn xamago si dara dara. Te nit ñi foogoon nañ ni balaa saison 2 bee jeex ñoom ñaar dinañ xam seen diggante fa lay mujjee, ndax ñoom ñaar dinañ dem dem ba nekk wala ñoom ñaar ànduñ nekk quoi. Mais nag ñu toog a toog a toog ba gars yi annoncé fin de saison, diggante bi yàqu noonu. Mais gars yi, dañuy commencé ñoom ñaar seen diggante fan la commencé ba tey moom mu yegg si fii. Ñoom ñaar seen diggante fan la commencé ba Kati tëba tëba tëb daal di commencé am sentiment si Tos. Fa ñoom ñaar seen diggante fan la commencé ba Tos tëba tëb ne Kati man daal bëgg naa instant bi daal moom su ma sañoon ñu nekk. Parce que gars yi, soo xoolee saison 1 ba mooy Tos ak Kati, ñoom ñaar defuñu woon nenn nenn quoi. Ñoom ñaar moom saison 1 ba comme ay xaj ak muus. Mais nag ñuy dox di dox, àdduna di dox di dox. Parce que lan moo tax ñoom ñaar defuñu woon nenn? Parce que affaire boobu tamit si Kati la jógee woon, parce que Kati dafa nekkoon si école ba di jaay man dama am xaalis nii ak nii, sama papa am na xaalis te kii amul nii ak nii. Mais nag saison 2 bi ba mu ñëwee ñoom Kati nag moom mu daal di yedd boppam ne man kat nii may def amul benn sens nii ak nii nii ak nii, ba mu daal di commencé di duggante ak nit ñi, di waxtaan ak nit ñi, daal di commencé wàcce boppam. Gars yi, fii moom soo amee xaalis te wàcce woo bopp, te wàcce woo sa bopp amul benn sens. Fii moom pour man kenn gënu fi kenn. Pour man soo amee xaalis, sa papa am xaalis, sa famille am xaalis, pour man Yàlla moo leen ko may. Mais yow soo sa famille soo amee xaalis nga gis koo xam ni moom amul dara, famille amul dara, nga ne danga koy xeeb. Kon yow des nga xam àdduna, kon yow des nga xam xaalis en ban sens la am. Parce que nit ku kii su amul danga ko war a jàppale quoi, moo gën nga koy xeeb. Mais gars yi, ñu duggaat si biir série bi ba tey, ñoom ñaar saison 2 bi nag ñëw. Kati nag mbëggeel daal di koy dugg dugg bu gaaw, mbëggeel dugg ko dugg boo xam ne moom kenn foogu ko woon. Mbëggeel daal moom gars yi dafa gaaw a duggante, parce que soo xoolee Kati ak Tos moom ñoom daal comme ni ma leen ko waxee du fi defuñu woon nenn nenn. Mais nag ba saison 2 bi ñëwee ñu toog a toog a toog ba Kati commencé am ay sentiments si Tos. Ma ne waaw, gars yi mbëggeel moom yéeme na de. Mais nag affaire bi ko yàqoon mooy Kati moom am na sentiment si Tos, mais Kati amul fitu taxaw wax ko ko. Mais Kati moom tamit xam na ni ki nga xam ne mooy Tos moom nobbu ko. Tos ki mu nopp mooy Virginie. Ba gars yi soo leen seetloo bu baax bu baax a baax, ñoom ñaar suñ toogoon di waxtaan, Tos daf ko naan man daal Virginie moom Kati moom bëgg naa ko de, xanaa mun na see jàpp nii ak nii. Mais gars yi da ngeen di xool ni Kati du ko faale, Kati daf koy ñàngal naan ay waay yow de xamoo, yow de dangaa des de xam, yow de soo xamoon ni ma la bëggee, yow soo xamoon ni ma bëggee ñu nekk nii ak nii. Mais nag gars yi ñu dem a dem a dem ba seytaane yi xam ko. Mais nag Kati dafa njëkkoon bëgg Tos te Tos xamu si dara. Mais affaire bi lan moo tax Tos xam ni Kati daf ko nopp? Seytaane yi, parce que seytaane yi ñooy seytaane école. Seytaane yi moom affaire secret yëpp ñoom ñoo koy sore. Léegi nag ki nga xam ne mooy Jeyna daal di ñëw si Tos, mu jënde bu tàngal, daal ko ne Tos yow ngaa ko dëgg nga, yow xanaa xamoon ni Kati dafa nopp ba instant bi waa école bi yëpp yëpp dañ koy waxtaanee. Tos nag daal di commencé moom tamit di fàttaliku naan ah d'accord, kon kii ni may defal nii ak nii, kon kii mbëggeel nii ak nii, kon kii maa ngi koy gaañ nii ak nii.
Mais Tos tamit moom waxu ko dara dara ba tey, mais Kati tamit waxu ko dara dara ba tey. Kati mi ngi continuer di ànd ak moom ak Kati su gisee Virginie ak Tos di ànd, Kati day mer torop torop. Mais nag Kati moom affaire bi nee na def ba tàkkale diggante Virginie ak Tos, parce que diggante boobu moom dafa waroon a nekk Virginie ak Tos, parce que Tos bëggoon na ko te Tos naroon naa dem si Virginie ne ko man daal bëgg naa la. Mais Kati nana def ba ñoom ñaar seen diggante tàkkal ko. Mooy xam ngeen ni Idi dafa jékki-jékki daal di ñëw si biir vacances yi, mooy somon. Idi nag ba mu ñëwee si vacances yi daal di tasante Kati ne ko Kati man bëgg naa la nii. Kati ne ko suñ diggante mënta nekk. Léegi nag Kati daal di Idi nag daal di bàyyi Kati daal di dem si Virginie. Léegi nag ba mu demee si Virginie, Virginie wan ko ni man moom bañu ma quoi, yow moom ab góor Yàlla nga ni ak nii. Mais Kati daal di kontaan si affaire boobu. Kati daal di woo Tos ne ko gis nga ñee moom seen couple bi nice na, ñee moom seen couple bi moom kenn waru koo yàq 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 quoi, di ko teg xel quoi. Mais nag Tos dema dema dem ba xel mi commencé génn si Virginie, parce que moo foog ni Virginie instant bi moog Idi dañuy génne te moom warta dem di ko yàq ne ak nii. Tos daal di aju daal di bàyyi noonu. Mais Kati tamit daal di commencé kontaan si affaire boobu, ñoom ñaar daal bàyyi parce que Kati lan moo tax mu kontaan si affaire boobu? Parce que moom bëgg woon diggante Virginie ak Tos ñu nekk, parce que diggante Virginie ak Tos suñu nekkee moom dootu mën a jot si Tos, moo tax mu piégé ko quoi. Mais nag gaa ñu bàyyi léegi diggante boobu itam seeti beneen diggante, comme ni leen ko waxee woon sànq, mooy Biggi ak papam. Mais gars yi am na question boo xam ne gars yi ñu ngi koy posé quoi, ba xam Biggi dina dem a dem ba nekk mbër si saison 3 bi su ñëwee, ba xam Biggi day bàyyi jàng nekki mbër wala day bàyyi mbër bi continuer jàngam. Mais gars yi moo tax tey ñu ñëw di nga si defal analyse. Gars yi ñun moom yéen a ngi posé question, mais ñun nee ni tontu mooy Biggi mën naa dem a dem a dem a dem a dem ba bàyyi jàng bi. Parce que lan moo tax mën naa dem a dem ba bàyyi jàng bi? Soo xoolee instant bi papam fatt na ko, instant bi papam sonal na ko. Parce que instant bi lan moo tax papam sonal ko? Parce que instant bi papam ñam na xaalis bi mu neex, ñam na xaalis bi, instant bi jël na ay avance, te avance moom soo ko xasee ba jël moom faaw nga sëgg bëri quoi. Mais Biggi tamit moom ay combat néew nii moom bëgg ko, moom su sañoon day continuer jàngam, mais papam nee na ko man sa jàng mi ngay def bëgguma ko. Non, papam dafa sikk ñoo it ku bëgg xaalis la, ñii seen famille bi man daf maa jaaxal. Biggi nee na ko man bëgguma combat bi, man su ma sañoon nga bàyyi ma ma continuer sama jàng. Mais papam ne ko non non, man du ma gis xaalis ngay continuer jàng bi nga xam ni xamoo fa ne mujjee. Mais de man pour man moom jàng bi moom moo ëppoon avantage foofu foofu, parce que nekk fii di bëre nii ak nii nii ak nii, yow xamoo fa ngay mujjee, ndaxte bëre moom dafa xaw a dangereux quoi. Ne continuer woon jàng bi daal moom ñu bëri moom lañ ko doon wax mu continuer jàng bi, parce que jàng bi fi muy mujjee moom mooy gën si moom. Mais papam daal bañ ko joxee avance bi ba tey ba tey ba tey xamatul fu muy taxaw quoi. Moom gisatul dara dara lu dul Biggi sëgg bëre. Te soo leen fàttali ko avant moom moo doon naan Biggi yow bis bu ma gisee ngay sëgg naan da ngay bëre, bis boobu di nga xam nii ak nii nii ak nii, man santuma la dara lu dul jàng. Mais nag ñu toog a toog a toog a toog a toog ba ki nga xam ne moo tëgg combat bi daal di jox papam xaalis bu bëri. Mais ba mu ko joxee xaalis bu bëri ñu it mel ni ku tàkkal ko ak sagom ne ko Biggi nag instant bi maa waxoon waxeet quoi, instant bi moom jàng bi da nga koy bàyyi te dem kon ne combat bi. Mais nag gars, saison 3 bi su ñëwee nan lay demee? Man moom gëm naa ni Biggi moom day continuer si bëre bi quoi. Waaw, Biggi moom day continuer si bëre bi moo parce que instant bi papam def ko si forcé, parce que instant bi papam wax na ne ko yow da ngay bàyyi jàng bi da nga koy bàyyi, parce que man du ma gis xaalis bi kat nga ma koy yàqal, yow du ma gis xaalis bi nga koy xañ sa bopp nii ak nii, da ngay continuer combat bi. Mais nag gars yi bu dee day continuer combat bi tamit ba tey mën naa baax, parce que soo xoolee Biggi aay na si affaire boobu noonu, ay affaire de combat moom aay na si moom affaire boobu moom ndaa naan la si. Papam kay moom dégg naa moom moo xamutoon tus tus tus. Papam kay moom dégg naa moom moo xamutoon si affaire de combat tus, moo daa dem benn bis ñu mboot ko mu arrêté bàyyi bëri, parce que moom nee na moom ay defet ak nii Moom daf ko bañ, nee na moom defet maamam mosu koo am, moom kese moo ko indi si famille bi, te moom bëggul Biggi di am defet. Mais nag instant bi moom Biggi moom commencé na ay victoire, instant bi commencé na jël ay affaire yu yéeme yéeme yéeme. Li leen mën a wax daal, saison 3 moom Biggi moom man gëm naa ni day bàyyi jàng bi dem continuer si kii bi. Pour ñuy demander ndax saison 3 bi dina am nii ak nii, nii ak nii, ah man di gëm naa ne dina am, parce que lan moo tax dina am? Parce que soo xoolee partie yu bëri si biir série bi dafa war continuer. Partie yu bëri bëri si biir série bi fi ñu ko daggee moom des na am sens, mën naa wax ne sax amul sens quoi, parce que soo xoolee diggante Idi ak Virginie, ñoom ñaar seen partie fi ñu ko daggee amul sens dara dara dara, parce que waroon nañoo dem a dem ba xam ñoom ñaar fu ñu mujjee, ba xam Virginie lan lay tontu Idi. Mais buñ jëlee diggante Tos ak Kati ba tey, ñoom ñaar waroon nañoo dem a dem a dem a dem am ba xam ñu papay Kati fan lay mujjee, ba xam papay Kati dina dem a dem ba ànd ak Tos ne ko waaw mën nga ne nekk, parce que papay Kati moom nee na dafa xeeb Tos, nee na Tos amul xaalis parce que Tos day jaay tàngal nii ak nii nii ak nii, ay wax yoo xam ni tegoo ko fenn, parce que xaalis moom gars yi dëkku fenn. Xaalis moom mën nga koo am tey tey, mën nga si am àdduna, mais su subaa nga ñàkk ko ak gis koo xam ne mësta am, kooku am xaalis bu bëri, te su boobaa moom gàcce ngay am. Bu doon danga ko doon xeeb di ko toroxal nii, bu boobaa su amee xaalis moom mënoo faa dem naan ko jàppale ma nii ak nii, instant bi sonn naa nii ak nii. Mais papay Kati gars yi xaw ma nag dina dem a dem ba nangu diggante Tos ak Kati. Mais nag gars yi man benn affaire maa ngi leen ko wax, ndax diggante Idi ak Kati tamit yu dem a dem ba nekk, parce que Idi moom bëgg na Kati, Idi moom instant bi nopp na Kati trop torop, mais Kati moom moo ko desee nopp. Kati moom ki mu nopp en mooy Tos, mais Kati nopp na Tos, mais Tos tamit instant bi nopp na Kati, mais papay Kati daal gars yi moom moo yàq affaire bi. Papay Kati moom instant bi moom jéppi nañ ko torop torop, parce que soo xoolee Tos ba mu ko posé question boobu ndax su diggante mën naa nekk, Kati foofu daf ka waroon na tontu waaw, daf ka waroon na tontu waaw. Mais lan moo tax tontu bu ko waaw? Muy papam moom moo ko tiitaloon quoi, ne ko kii moom bis bu ma gisee ngeen génn nii ak nii, bu boobaa man ak yow nii ak nii quoi. Kon gars yi analyse ba ak noonu te di kontaan si yéen te di wax képp ko xam ne abonné ko nga abonné. Jaa ngeen jëf ba beneen yoon.